ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Boo xam ne doomu ndeyam la, ñu war a ànd ak ñoom bis bi muy Window Sport. Présentation, présentation, encore une fois grand combat. Présentation yëpp dana tekk le TDR, établissement Touba Darou Rahman ak Kandji le PDG. Mor Mbaye yan ma jënd ma fay kaay Moussa Ba Kandji babal la Gora Ndoye. Jeune amateur amatul, amateur moo am. Tu es le président Gora Ndoye, tu es le président Gora Ndoye, tu es le président. Wala ko dem na këram.
Ndeysaan, Sa Thiès a ngi noonu, Saliou.
Waxi nag dem na bañ tali dootu war na mbaam. Grand combat le 20 juillet, le 19 Ada Fass la woon, Liss Ndiago. Tey Balla Gaye Siteu. Ana waa kër Siteu? Ana waa Guédiawaye? Ana Baye Ndiaye?
Macha Allah.
Way.
Aliou.
Alaaji Kalidou.
Loo bañ bu ñëw rek bu ko jàppal bés.
Maa la wax loolu, Alaaji.
Le 19 jàll na si jàmm ak salaam.
Ñu ngi ci la 20.
Te xam nga ni la 20 dina jàll si jàmm ak salaam.
Incha Allahu rabbi.
Boucher Ketchup a ngi noonu.
Boucher Ma ngay ree.
La ilaha illallah. Boucher ngi ree.
Oh, Boucher ma ngay ree, ndeysaan. Boucher Ketchup ma ngay ree, Kalidou. Nee naa il est très confiant. Waaye Abou Sefa, Abou Sefa borom Guédiawaye, ndeysaan. Abou Sefa ngok Kalidou, loo bay mu ñëw bu ko jàppal bis. Ndeysaan, mi ngi noonu. Aujourd'hui le 20 juillet, il est 18h57 minutes ici à l'arène nationale, entre Siteu Yalmin bi Tarkinda bi et Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, le double vainqueur de Modou Lo. Ndeysaan, mi ngi noonu. Sa Thiès mi ngi noonu, ndeysaan. Waaw, tey magam mooy bëre, ndeysaan. Balla Gaye 2 mi ngi ci biir géew gi.
Idem mi ngi ci biir géew gi, ku nekk ngi def say débat dépp. Oh ndeysaan, waaye ba le mara de Balla Gaye 2 mi ngi noonu ndeysaan. Ay waay, dëggal ma supporter yi, supporter yëpp jug nañ. Laa ilaa, ay waay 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 waay. Youssou Ndour a ngoog moog Lat Dior, Lamine Gueye, Lamine Golo mi ngi naan coach Lamine Golo mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu, mi ngi noonu ndeysaan. Lamine Golo, coach Lamine Golo, diggante Balla Gaye 2 waa kooku Thierno Gueye, kii mooy Thierno Gueye. Ndeysaan mi ngi noonu. Sa Thiès mi ngi noonu ndeysaan. Waa Guédiawaye ña ngay yuuxu, waa Guédiawaye ña ngay yuuxu ndeysaan, ñoo ngay tàccu di encouragé ki nga xam ni Boucher Ketchup mi ngi noonu ndeysaan. Laa ilaa, ay waay jëlal loolu, ay waay jëlal loolu ndeysaan. Mu ngi naan oh oh Balla Gaye, Balla Gaye numéro 2. Sa Thiès mi ngi noonu ndeysaan. Wure wa dem na këñ, waxi mag dem na nañ tàlli waaj war ma lu aloon jaay tay mu lamb.
Ndeysaan, arbitre sifflé na génn seen diggante. Arbitre sifflé na génn seen diggante.
Ami suba na génn seen diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Ñëw nañ ba ci côté saako yi taxaw fa ndeysaan.
Siteu ak Balla Gaye 2.
Lan moo xew? Balla Gaye 2 génn saako yi wala Siteu moo génn saako yi? Balla Gaye 2 génn saako yi.
Cey làmb ji.
Demaat nañ ci lànk ga ndeysaan. Balla Gaye Siteu ndeysaan ñu ngay bëre, bëre lang la ñuy bëre. Siteu ànd ak Siteu ànd ak i mbokkam, Balla Gaye 2 ànd ak ay mbokkam. Balla Gaye 2 mi ngi def déplacement, nee na ko gaa yi bëre ci diggu géew gi, nee na ko gaa ci diggu géew ñu bëre
Ndeysaan, combat baa ngi daw. Kii bi daanee guñu.
ndeysaan. Kookoy ba moom mooy ñaar ki nga xam mooy Balla Gaye 2 ndeysaan.
Ñoo ngi leetoo ba léegi. Balla Gaye ngi dox ci kawam.
Ñoo ngay leetoo, ku nekk cadré nga sa morom ndeysaan. Balla Gaye mi ngi dox ci kaw Siteu, Balla Gaye mi ngi dox ci kaw Siteu, Siteu yi arrière. Eh eh eh, laa ilaa, Bi Balla Gaye jàppante nañ, jàppante nañ. Eh eh, laa ilaaha. Balla Gaye dafa mel lu diis. Siteu yal na Balla Gaye 2. La ilaha illallah. Lan la, lan la, lan la? Teg na oom jugaat. Siteu teg na oom jugaat. La ilaha, ay waay combat bi. Lan la? Lu xew? Lu xew? Siteu daa daan Balla Gaye 2. Siteu daa daan Balla Gaye 2. La ilaha illallah. Ay waay, Siteu daan na Balla Gaye waay. Ay waay, Sa Thiès waay. Non. Lan moo xew? Lan moo xew? Ay waay, man maa bàyyi lamb waay. Bàyyi naa lamb. Bàyyi naa lamb. Ay waay, bàyyi naa lamb waay. Ay waay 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 waay. Siteu daan na Balla Gaye 2. Ay waay, lamb waxul dëgg. La ilaha, ay waay, lii lan la? Il paraît que Balla Gaye dafa bëri ak blessure. La ilaha. Ñu bàyyi sànni yi. Ñu bàyyi sànni yi. Balla Gaye 2 champion la. Def na lu ne ci lamb. Def na lu ne ci lamb. Balla Gaye 2 champion la. Def na lu ne ci lamb. Ki doon ki bëreeg Tyson daan ko. Bëreeg Yaxya Joob Yékini daan ko. Bëreeg Mohamed Ndao Tyson daan ko. Ndeysaan. Ay waay, bu leen sànni. Ay waay, man maa bàyyi lamb waay.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.